Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Mbir su fekkee am na doon lu yitteel ku ne, kenn warul xaar ñu la ciy woo, surtout ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañ, maanaam di ay ndaw soxla suñu avenir suba, waruñoo xaar ñu ñu ciy woo. Ñun ñoo war a takkal suñu bopp, jóg ñëw fii. Ñu seetlu itam nag saa yu mel nii, lu mel nii saa yu amee, da nga ci gis wala nga dégg ci loo xam ne doo xam lu muy nuru. Mooy lu mel ne di joxe ay ceeb pour ñu wateel la, di joxe xaalis. Xam nga ñu bari dañ naan mbirum jaam, mbirum jaam dañoo yaakaaroon ni ñin jàppoon rek jamonoy buur la, waaye ñooñu duñu ay jaam, dañ leen ëpp doole. Ab jaam mooy ki nga xam ne jël na ngoram jaay ko. Lim ko jaayee mooy loo xam ne lu waroon a defar àdduna la, maanaam lu waroon defar àddunaam, defar àdduna ëllëgam. Kon mbir mi bu ñu demee ba yegg si fii, jaadu na ñun jeunes yi, parce que avenir la. Man gis naa fi ay jeunes yoo xam ne nii vraiment ñi ngi takku ñëw pour joxe seen xalaat, maanaam seen xalaat mooy joxe seen kàddu. Jeunes yooyu nag jàpp naa ne sax liñ war a li war a nax jigéen ñi sax warul nax ndaw, donte yabuma jigéen ñi, mais li leen war a nax warul nax ndaw. Ku mel ne jigéen jeune nga xam ne yow xale bu ndaw nga war a topp sa ëllëg, nga génn fii ñu yëkkati xaalis jox la ko ne la wateel diw, yow kon jàppal ne yow sa jëm bopp, su fekkee ne tey nit ñëw na ne la demal sàcc portable bee, da nga ko sàcc, ndax da ngaa jaay sa ngor. Nit dafa war di dox ak coobareem, nit dafa war a jox ak ci conscience tranquille am. Ñu sàmm suñu ëllëg te xam ne lii ñu jëm nii ak li ñu dëgmal nii lu am njariñ la, lu am solo la, lu ñu yitteel la, ndax fa la ñuy tànne la ñuy jariñ, fa la ñuy tànne député yi nga xam ne ñoom ñooy wax ci courant bi coupé na, fa la ñuy tànne ci suñu avenir, ci mbay mi nga xam ne war nañoo toppatoo mbay mi, fa la ñuy tànne ci suñu pétrole bi ak suñu gaz bi nga xam ne nii ñi ngi ko yor ci réew mi war koo séddale, fa la ñuy tànne, fa la ñuy tànne, fa la ñuy tànne. Ñu ngi dégg ay loi yoo xam ne ni ay loi góor jigéen la, fa la ñuy tànne ña fa taxaw. Kon mbir mi mën nañ ne sax daanaka mbirum diine la, parce que tey ku ne sa carte dafa am njariñ bu muy def. Kon bu fekkee ne yéen ñëpp nit jël na la ngir coobareem, neexal la xaalis ngir nga war a jaay nga sa ngor, te nag dañoo war a sàmm suñu ëllëg. May wax ak sama mbokki jeunes yi, man jeune laa, comme ni ma ko waxee woon ci affaire immigration clandestine bi, ma ne leen man ndaw laa, góorgóorlu naa taxawal entreprise, xaaruma ci ndimbalu sëriñ, xaaruma ci ndimbalu politicien. Lu mel ni itam noonu la, bu jotee kenn ku ne li nga xam ne moo gën te mooy defar réew mi da nga ko war a def, bañ a xaar ku lay jënd wala ku lay koy topp di yuuxu nga saaku ceeb bi mu la jox. Dem bi may ñëw damaa gis lu doy waar. Nit su demee ba ñuy jël xaalis di ko def wala ñuy jël ceeb di ko ko jox mu di ko def ci biiram, kooku jàppal ne kuy jaay ngoram la. Nit dafa war a am ngor, nit dafa war a sàmm boppam. Képp koo xam ne nii nag jaay nga, jël nga ci ni ma ko misaale, képp koo xam ne nii jox nañ la ceeb wala ñu jox la nangam, ceeb bi day jeex, da nga koy yóbbu ci wana ba mu jeex. Jàppal ne yow jaay nga sa ngor goo xam ne boo jaamoo Yàlla da nga xam ne jaay nga sa ngor joo xam ne danga boo jaamoo Yàlla gëmoo sax sa jaamoo Yàlla dina sot. Kon jàppal ne ki nga xam ne def na noonu mën naa jël awraam jaay ko, parce que nit dafa warul dara, warul tax muy jaay dara am lu dul lu jëm ci diineem, te lii dafa jëm suñ diine. Te it bala nga koy jaay ci yenn anam yoo xam ne nii nit la koo xam ne yow bakkanam dong moom moo ko fa bàyyi. Boo xoolee tey assemblée bi jàll, gisuñu benn njariñ boo xam ne am na fa. Daanaka ñu bari ña fa toogoon ñii dañ naan man député Macky Sall la, man député opposition bi la, amuñu benn njariñ. Nañu tànn, te nag bu ñu tànnee ñu xam ñi ñuy tànn bu baax. Bu ñu tànn koo xam daf ñuy jox xaalis, ki ñu jox xaalis amul benn njariñ. Kooku bu xaalis ba jeexee fàtte na la. Junni bi mu lay jox doo ko dunde lu mat weer mu jeex, doo ko dunde lu mat ay fan mu jeex, boo jëndee crédit sax mu jeex. Yow nga bëgg nag mu jël junni jox la ko, yow nga jox ko loo xam ne ni dina am ba 5 at, te 5 at yooyu lu ne dina fi taxaw. Comme ni ma ko waxee, loi bu ne dina fi taxaw. Ñaata loi lañ fi taxaw? Fan yi ñu ngi dégg loi bu ñu taxawal boo xam ne nii dañuy fexe comme ni ñuy defee suñu ginaaru pondeuse yi nga xam ne dañuy fexe nit mbay mi daal di gaaw ñor loolu. Mais loolu ku ko lekk ban conséquence xam nga lan nga ciy jëlee? Mais il faut ñu xam lu bari, il faut ñu am yaakaar. Il bu ñu tas, bu suñu yaakaar tas, dañu am yaakaar, mais ci ñan lañ koy am? Ndax ñi fi teewoon lañ fi am, ñi fi toogoon kenn dootu amati ci ñoom yaakaar, mais ci ñeneen lañ koy amaat.
Loolu nag waxuma kenn moo del kenn, mais ku xippi da nga xool, te ku xool da nga xam. Képp ku yëkkati xaalis di la ko jox, jàppal ne jox na la yar bam lay duma te dina la ci bàcc bam saf sap. Waa askan bi, man damaa jàpp dañoo war a génn, ndax dara ëppul solo dem wate ji, dara ëppul solo nga dem wate ji, ndax da ngay tànn ka la fa tegal. Képp koo xam ne nii génnoo wate ji, soo gisee lu la naqari ci réew mi, boo ko waxee gaa yii ma gis nii dañ laa war a jàpp, parce que ba ko xeex jotee demoo xeexi ko. Nit dafa war a dem joxe xalaatam. Sa xalaat bi nga ko jox ne da ngaa war a ànd ak sa conscience tranquille, sa coobare. Suñu mag ñi fi ne woon, kenn daaw leen jënd. Am na ñoo xam ne dee nañ ndax bañ. Kenn daaw leen jënd ci seen carte, kenn daaw leen jënd ci ceeb, surtout ñi jët yëkkati ceeb jox la nga ko def sa biir, jaamu ci Yàlla, tëdd fanaan ak sa jabar, nga jàpp ne yow li nga def dëgg la wala am na njariñ. Amul njariñ. Nit warul nangu lool. Nit ñi dañoo war a génn. Képp koo xam ne nii lu mel nii am na, génnoo ñëw wate si. Bu lii jàllee, sa courant di coupé wala sa ceeb seer gi nga fi mu toll nii, daanaka kilo ceeb ak léegi mu àgg 100 dërëm, sa ceeb seer wala sa courant, nga taxaw di ko wax naan dafa def nangam, jàppal ne yow dañ laa war a jàpp, dañ laa war a duma, ndax joxe woon sa xalaat. Képp koo xam ne ni joxe nga sa xalaat nag ca ña koy yokk, ba ëllëgee boo waxee da ngaa naafiq, ndax yaa faroon.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.